Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ligue 1 sénégalaise jeexal nañu ko tey jii. Li nga xamante ne mooy 26e journée la ñu doon joué tey jii. Xam nañu championnat bi ci yan anam la jeexee, yan équipe ñoo wàcc, yan équipe ñoo joué ji ci li nga xamante ne mooy compétition africaine, lu ne mel ni Ligue des champions wala Coupe CAF, yan équipe ñoo cay teewal Sénégal, classement buteur bi, kan mooy meilleur buteur ci championnat bi. Loolu yëpp dinañ ci ñëw. Dañ leen di jox li nga xamante ne mooy résultat match yi xewoon ci bëccëgu tey bi. Génération Foot dafa match nul seen diggante ak Mbour Petite Côte 0-0. Jaraaf moom dafa dóor CNEPS 2-0. AS Douane dafa dóor Ndiambour 1-0. Linguère moom Dakar Sacré-Cœur moo ko fekk dal di koy dóor 2 buts à 1. Jàmbaar dafa dóor US Gorée 1-0. AS Pikine, Teungueth FC moo ko fekki dëkkam dóor ko 3 buts à 2. Lu ni mel moo dal Casa Sports, moom mi nga xam ne moo gagné championnat bi. Tey jii Guédiawaye Football Club daf ko fekk dëkkam dóor ko 2 buts à 1. Ci yooyu la jamono fekk na moom gagné na championnat bi ba noppi. Bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy classement bi, Casa Sports googule moo gagné championnat bi, voilà, ak 47 points nekk ci bopp classement bi. Jaraaf moo ci topp ak Génération Foot. Jaraaf mu ngi ci 45 points, Génération Foot 42 points. Bu ñu xoolee nag ci suufa suuf, ñi nga xamante ni di jàmm, Njàmbur moo fa nekk ak Mbour Petite Côte, ndax Njàmbur kat moom ak Mbour Petite Côte dañoo wàcc ci li nga xamante ni mooy deuxième division bi. Comme ni ngeen ko xamee ni ki démb, Sonacos ak ñi nga xamante ñoo di Stade de Mbour ñooy monté ci Ligue 1 bi. Kon ñaari club yooyu la ñooy dal di monté, su ko defee jël place ñaari club yi la. Kon Mbour dañuy am benn club bu yéeg muy Stade de Mbour, waaye am club bu wàcc te mooy Mbour Petite Côte. Classement buteur bi nag, bu ñuy xool, Bouly Junior Samb bi nga xam ne moom moo jiitu woon gars yi bu yàgg ba léegi dabuñu ko, ndax 13 bi la jeexale championnat bi. Ngañ Fall moo ci topp ak li nga xamante ne mooy 10 bi. Voilà, Ngañ Fall 10 bal la am. Ki nga xamante ne mooy Paul Bassène moo ci topp ak 7 bi. Voilà, loolu mooy li nga xamante ne mooy taxawaayu classement buteur yi ak li nga xamante ne mooy championnat bi. Gannaaw loolu nag, dinañ wax ci kàddu yi nga xam ne kii di Aliou Cissé daal dina koy yëkkati jëmee ko ci gaynde yi nga xamante ni dañoo am jafe-jafe ak seen i club wala boog seen contrat di bëgg a jeex. Nee na moom mu ngi ñaax li nga xamante ni ñoo di gaynde yi nga xam ne dañoo nekk ci équipe nationale bi. Wax na leen suñu demee ñu jéem a def yan pexe la ñuy def ba, dégg nga maam, jéem a régler problème yooyu nga xam ne am nañu ko ak seen i club ci wàllum contrat. Loolu nag boo ko déggee mooy ñi nga xamante ni xëñ na am nañu jafe-jafe ak seen i club, ku ci mel ni ñoom Gana Gueye ak ya ci aju. Voilà, nga xamante ne dañoo nekk ci équipe yoo xamante ne xëy na seen temps de jeu gis nañ ne jamono limité na, dina nañu ko régler, ndax dañoo dëgmal li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Moom dafa bëgg ñëpp di jouer, su ko defee ñu mën a am équipe bu taxaw ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu. Moo tax nee na na gars yi régler problème contrat yooyu nga xam ne am nañ ko ak seeni club. Su ko defee képp koo xamante ni da nga war a déplacer, changer club, nga mën a changer club dem ci beneen club boo xam ne di nga football, ndax loolu dafa nekk loo xamante ni xam ngeen ne dina dimbale bu baax a baax li nga xamante ne mooy équipe bi ci mondial bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Ki nga xamante ni nag mooy Abdou Diallo, moom kayiti xibaar yi sax ñu ngi biral ne jamono yi kayiti xibaar yi ñu ngi jàpp ne dina dem foofu la ca Stade Rennais, wala boog Stade Rennais ñoo ko bëgg. Stade Rennais dañoo bëgg ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain dal di leen abal ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo. Abdou Diallo, gis ngeen ne défenseur bu baax la boo xam ne ko polyvalent la, dafa mën a jouer comme arrière central wala boog arrière li nga xamante ne mooy arrière gauche. Foofu la ca Paris Saint-Germain, poste yëpp lay jouer, voilà. Waaye nag li nga xamante ni moo ci xew mooy li nga xamante ni mooy première partie saison bi doon na jouer ay match, waaye deuxième partie saison bi kat li ñu seetlu mooy jouer wul lu bari, teg ci amoon ay blessures yoo xamante ne gàllankoor na ko. Loolu nag nekk loo xamante ni yéeme na trop ci li nga xamante ni moom moo xew ak Coupe du monde bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, ndax xam ngeen ne Abdou Diallo joueur la boo xam ne bu dee wér na, dara jotu ko, day titulaire. Kon nag dafa war a jouer. Moo tax loolu nga xamante ni kayiti xibaar yaa ngi koy biral te ne Stade Rennais dañu bëgg ñu abal leen ko. Bu dee moom changé wul club, ndax day des foofu la ci Paris Saint-Germain, yaakaar naa ne dem ca Stade Rennais mooy doon li gën, ndax mu am li nga xamante ne mooy temps de jeu. Suñu yoon nekkul ci ndax club bu mag la wala Paris Saint-Germain ko gën a mag. Li ñu bëgg mooy Abdou Diallo jouer, ndax bu joué wul, li nga xamante ne moom lañ soxla ci moom amaana duñ ko mën a am. Te Coupe du monde bi ñuy jëgmal, réeluñ ci kenn, caaxaanuñ ci, demuñu pour participer, mais dañuy dem pour gagner. Loolu nag soo ko waxee ñu bëri reer dina leen jàpp, waaye équipe bi ñu yor jarul xeeb. Bëri na ku yor équipe bu dem qualifié ci Coupe du monde ba te ñoo la gën a joueur fuuf. Kon Abdou Diallo, loolu nga xamante ne xëy xibaar yaa ngi koy biral te ne Stade Rennais dañoo bëgg ñu abal leen ko, na dem bu fekkente ne moom moo fi sës, ndax kat des foofu la ca parti joué wul, yaakaar naa ne du nekk loo xam ne dina ko dimbale trop. Lu aju ci transfert ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané, tey jii kay di xibaar yi am na ñu doon bind di xam le ne ñi nga xamante ne ñoo di Liverpool ak Bayern mënuñoo déggoo. Waaye nag beneen xibaar moo génn boo xamante ne xëy na boobu la ñuy gën a jàpp, te kii di Fabrizio Romano di journaliste Sky Sport moo ko dal di bind, di xam ne ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané, digganteem Liverpool ak Bayern muy gën a jege. Loolu la xamle. Voilà, nee na Sadio Mané mu ngi gën a jege ngir nekk joueur Bayern Munich. Fabrizio Romano moo ko bind ci ngoonaa ngoon si, dal di xam ne jamono bii kat, donte ne Bayern defoon nañu offre bu ñu rejeté ko, waaye jamono yi fan yi ñu dëkkmal, nee na fan yu néew dinañu defaat beneen offre boo xam ne amaan na dina ñii Liverpool dinañ ko accepté. Kon ñun li nga xamante ne mooy xibaar boobu la ñuy jàpp.
Moo rawatina ci xibaar bi nga xam ne moom la kayiti xibaar yi njëkk a génne, di xam ne Liverpool ñi nga xamante ne ñoo di boobu Daily Mirror moo ko waxoon. Miro moo xamle woon ne ñii di xamante ñoo Liverpool dañuy rejeté ñi nga xamante ñoo di Bayern, déggu amul seen diggante. Waaye xibaar bi nga xamante ne Sky Sport génne nañ ko ak Fabrizio Romano bi nga xam ne moom xam-xamam dafa màcc lool ci wàllum transfert, ñun boobu la ñuy gën a jàpp. Moo tax ñu ngi jàllale li nga xamante ne mooy info boobule, te gëm nañu ne loolu mooy li nga xamante ne mooy xew. Bayern na ñu ngi def effort ngir compléter li nga xamante ne mooy signature boobu ci nu mu gën a gaawee, ndax club yu mag yi kat mën nañ ci dugg à tout moment ngir jaxase li nga xamante ne mooy carte gi, te loolu nag moom la Bayern di bañ ci jamono bi. Moo tax bi ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano, mbir maa ngi gën a jege, mu ngi gën a jege la xamle. Voilà, su ko defee kon ñu jàpp ne rek kii di Sadio Mané xëy na fan yu néew transfert boobu la dinañ ko dal di boucler ci nu mu gën a gaawee. Gannaaw loolu nag dinañ wax ci ki nga xamante ne mooy Marco Asensio, joueur Real Madrid. Nag kii di xibaar bi nañu ne dañu ko offrir ñi nga xamante ne di dégg nga maam waa Tottenham. Tottenham la ñu ko offrir ak ñii di waa AC Milan ngir ñu signé ko. Waaye itam Arsenal nekk na club boo xam ne ñoom itam wane nañ seen bëgg-bëgg ci joueur bi di Marco Asensio. Moom nag jamono bi mu ngi ak équipe nationale bu Espagne. Waaye nag kii di xibaar yaa ngi biral ne moom accepté wul wala waxagul Real Madrid lu jëm ci mbirum prolongation. Moo tax ñoom ñu ngi profité ngir jaay ko balaa marché bi di sori, bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Chelsea Football Club ñoom jamono bi jege nañu lool ngir am gardien américain bi nga xamante ne ñu ngi koy wax Gabriel Slonina. Gabriel Slonina bi nekk foofu nga xamante ni mooy ci Chicago Fire. Kii di xibaar yi biral nañu ne Real Madrid defoon nañu offre waaye dañ leen rejeté. Chelsea Football Club nag moom moo gën a jekku jamono bi ngir jot ci gardien bi nga xamante ni 2004 la juddu, 18 ans képp la am. Kii di xibaar yi biral nañu ne 10 million daal mooy loo xamante ni moom la ñuy séentu ne amaan na mooy aju ci transfert boobule. Nee nañu xale bu mën a jàpp la, te Chelsea Football Club jamono yi mën nañu wax ne daanaka teg na ci loxo bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Ki nga xamante ni mooy Ferland Mendy di joueur Real Madrid, moom itam di international français, kii di xibaar dañoo biral ne jamono bii nag Real Madrid dañu ko teg ci marché bi gannaaw boo xamante ni signé nañu ki nga xamante ne muy Antonio Rudiger. Kii di xibaar li ñu biral muy Rudiger la Real Madrid bëgg a jouer loo comme arrière central, ànd ceeg kii di Militao. Su ko defee David Alaba moom day jouer comme arrière gauche. Loolu tax ba Real Madrid jamono bi nee nañu 50 millions d'euros la ñuy laaj ngir jaay ki nga xamante ni mooy Ferland Mendy, bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayit di xibaar. Continué leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.
Yeah, my nigga.
Dañuy changé de.